Bu ñëwee loola mooy wax kooku wax yu la.
Wax yu.
Wax yu. Dafa am nag ay rawxaan, mooy malaaka yoo xam ne dañu leen domestiqué, ñu nekk ci service doomu aadama yi.
Dëgg la.
Ñooñu bu ñu déggee ndey loolu, ñooy suppalakum picc, wala ñu suppaloo koo xamante ne suppala ko loo xam ne day wax ak yow te doo ko gis, ñu wax la mbir ma nga dégg ko. Kooku la ñuy wax ilham. Sëñ Tuubaa dafa wax ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax wa mu jawiru fi ahli wa fi watani. Dana yonante bi dana man maay xaadimu rasul. Ñu ne ko loolu man nan la mën a nekk? Muhammad génn àddina, yow nga ñëw ginnaawam lu yàgg, juddoo fii ci Sénégal, ngay nit ku
Waaw.
Nga ne man maay xaadimu rasul.
Te ñu mën ko d'accord.
Mu ne wax wa mu jawiru, Maag moom ñoo dëkk fi ahli, ci sama xeet, mu dib olof, mu dib olof, wa fi watani, ak sama réew mi Sénégal.
Mu jawiru.
Nee na maa ngi fi, yonente baa ngi fi, yonente baa ngi fi.
Loolu di defe naa ni leer na nag.
Ñu ne ko bindal lu gën a leer. Mun na yaa axlal bari, yéen ñi di bay gerte ak gajaanga ak ñebbe ak ñambi ak nekk ci àll bi, yaa axlal baxri, yéen cubaloo yi ak lébu yi, ujuulil barri, nañu jeng jëm ci ku baax ki baxru saxaa i, mooy géeju kabe, mooy géeju yërmande.
Barkal.
Ñu ne ko waxaatal. Mu ne lakin unaadi kullal ibaadi ilal imaadi bila jalaa'i.
Allahu akbar.
Mu ne lakin unaadi, nekk naa di oot kullal ibaadi, képp ku jaam Yàlla, ilal imaadi, ki nga xam ne moo yenu lislaam bépp, bila jalaa'i, te du ma yëkki sama baat.
Allahu akbar.
Ñu ne ko kooku mooy kan? Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Mu ne xam naa ne bi ma nekkee ci géej gi, liggéey bi ma ko doon liggéeyal moo tax Yàlla fay ma li ma fay. Ñu ne ko bindal. Yaa ngi dégg?
Bu baax.
Keroog ba sëñ Touba nekkee tund Jeewal, moom Xaadimu Rasuul mu baax mi.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Waa ahlu badrin ànd ak yonent bi ñëw di ko dimbali. Ak ba muy dem ci géej gi, ñu jële ko fii Ndakaaru altine, mu dem Ndar, dugg bato bu ñuy wax Cap Lopez. Ñu dem ba Ndar, seet fa bato gu mu jël beneen bato gu ñuy wax ville de Pernambouc, di ñibbisi talaata. Yam wax bàyyi laay di julli talaata fii. Sëñ Tuubaa ba mu sànnee géej ga der ba sa géej, maam Babacar Jóob moom ma ko nettali, bàyyi Momadou ma laay. Bàyyi laay fekk na mu julli nekk si rakkam bu mu jëbi, mu julli tisbaar. Dafa sëgg bañ yaakaar na bàyyi laay dafa dee fi mu sëgg.
Allahu akbar.
Ba mu ne allahu akbar, sànni kaala ga sa ginnaaw, sàmba sembe ba daf leen tooyal, suufi géej gi dugg seeni bët. Ba ñu paree, góor gi dem ba mbaay moo ne ko li maa moom Yàlla mun ko labbayka. Mu ne ko lii lan la? Mun ko jaam Yàlla ba Momadou Ba moom la noonu Yàlla yi doon na jéem a fitnaal si géej gi, man na duñu am ndam. Sëñ Tuubaa bind na ñaar yooyu. Xanaa boo dee sëtam nga bañ ko wax, wala nga nekk taalibeem di ko bañ a gis. Daf ne ajaayiba hoo, kéemtaani yonanta bi, fil barri, fekk na mu surtout lu jéewal mu ànd ak axlu badrin dimbali ma, wal baxri, ak géej gi. Keroog ba muy julli, nee na keroog yonanta bi teew na. Mooy loolu bàyyi laay def. Ajaayiba fil barri wal baxri. Mu ne bi kaw ni ko maxduum yi nekk gi ma nekk di la liggéeyal aw salaa si laa jote naf a njëriñal àddina ak àllaaxira.
Tubaarkal.
Sëñ Tuubaa ko bind.
Moo ko bind de.
Te ku ne baa moo la ëpp xam-xam. Ñu ne ko li ngay wax sa ginnaaw bu ñu ko waxee lan lay niru? Mu ne dinaa leen jox tettal yu wér. Mu ne Yàlla, yow mi nga xam ne yaay may jàmm, too ko mooy jàmm mu am jàmm, sali bi taslimika yaa xawiyu alallazi sumaatuhul mahdiyu. Mu ne salli bi taslimika yaa xawiyu, na nga julli ci sa julli gi nga xam ne kooko julli mu mucc, yaa xawiyu, yaa boroom kàttan gi tee àddina ak àllaaxira dara rorëcca, allazi si ka nga xam ne sumaatuhu moom la ñuy woowe almahdiyu, limaamul mahdiyu. Booba jamono ku fi ooteeg mahdiyu.
Te damay wax ne li gën a neex, ñooñu ay naar lañu, waaye nañu ñëw ci Xaadimu Rasul mi nga xamante ne ñoo bokk réew mi, bokk ak moom kàppar gi, même bu ñu gëmul naar yi, xanaa moom war nañu doy.
Dafa wax ci benn téere bu tudda Laysal Birru, mu ne wa Isa wajjahahu llahu ilayna wa xatam musaddiqan lil kulli wal amru atam iza ata ruuxul ilahi baadahu ka nasli lmahdiyi yaqfu rushdahu. Mu ne waajahtukum bilhaqi za nasiha man radda xaqan ba bil fadiha. Lan la wax? Mu bind ci Laysal Birru. Defe naa ne ñëpp ngi may dégg, ndax bu ñu waxalee naar yi itam lii téere la boo xam ne Laysal Birru fa tabarakallah. Te wax na lu gën a garaaw loolu moom sëñ Tuuba, Moom Cheikhul Khadim wax na lu gën a garaaw loolu.
Cheikhul Khadim.
Waaw, mu ne wa Isa, Seyna Isa, mu ne wajjahahu llahu ilayna wa xatam, Yàlla jëmale ne ko ci ñun xeetu yonent bi, waxatam mu war a ñëw tëj ak wilaya. Firiwul ne wàllu yu le, ndax Yàlla du fal folli.
Déedéet.
Yonent la bu bokk ci ulul azmi, ndigim nit mooy fal ni tudde ko ministre, waaye à vie ministre lay doon. Waaye mu ne bu ñëwee dafay laq garaatu yonentam, waaye dal di tëj ak wilaya. Musaddiqan lil kulli, mu ne lépp lu yonent bi indi woon rek ci dina bu ñëwee daf koy dëggal moom Seydina Isa. Amoon nag benn équivoque, ndax Seydina Isa ban wàccuwaay lay amee? Ndax day ñëw di mahdiyu wala day ñëw ànd ak mahdiyu di ko bunge ci shariam? Sëñ Tuuba nag dal di ko leeral, mu ne iza ata ruuxul ilahi baadahu, mu ne ruuxul ilah bu ñëwee gannaaw mahdiyu ka naslil mahdi, mu nekk nag njaboot goo xam ne mahdiyu moo koy jur. Mu ne yaxfu rushdahu, su boobaa du fi indi lu bees, waaye dafay xeñtu jub gi nga xamante ne moom la mahdi yu xàlloon bàyyi fi. Sëñ Tuuba nag mel ni dafa teggi responsabilité, mu ne wajjahtukum bil haqq za nasiha, mu ne jël naa dëggug Yàlla dal di leen ko laabiré yéen askan wi, yéen xeet wi. Mu ne man radda xaqan, ku dëggug Yàlla dab nga dumaylu ko, mu ne baa bil fadiha, xalam nga sa bopp ci biir.
Macha Allah.
Xoolal loolu. Kon sëñ Tuuba jàngale ne loolu lu bare bare bare, jàngale ne loolu lu bare bare. Wax na ci benn téereem Muhammadiyal Xalil, mu ne daama iqtirabi inda turabi bila iqtirabi wala anaayi. Mu ne Yàlla saxal na sama jige ak yonent bi